Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu am ay mbokk yoo xam ni gis nañu leen ci réseaux sociaux yi, muy ñaari quartier yoo xam ni ñi ngi am jafe-jafe ci xew-xew bu xew ci nawet bi. Inondation la. Benn quartier bi ñu fa dëkk dem jël ay saaku def ci suuf, teg ko ci seen buntu quartier. Ñeneen ñi ne leen du ca dal. Coow la ne kur, ñu àgg ba ci dóorante, gaañante ci ñoo xam ni mën na am weesu nañu dëkkandoo, léegi ay mbokk lañu, ndax ñàkkul ay sëy yu am ci seen diggante. Waaye bu loolu lépp weesoo, ñun ñépp ñu bokk Sénégal, rawatina bokk benn dëkk, rawatina ñaari quartier yoo xam ni nit ñi leen rëdd xëy na, waaye benn quartier la. Loolu di ay ñaawteef yoo xam ni yi warul bari su fekkee ne mënta ñàkk. Ndax nag loolu lu war a mën a saafarawu la, wala boog lu war a mën a ñàkk am la, wala su amee ñu saafara ko ci lu gën a gaaw. Ay citoyen duñu fajal seen bopp, dëgg la. Kon ñi jóg dem di ko dindi ji amuñu droit dem di ko dindi ji, waaye ndax ñi ko def ñoom amoon nañu droit yi di ko def? Le droit d'un s'arrête là où commence celui des autres. Kenn ku ne fa sa am àq yam, fa la sa àqu moroom tàmbalee. Walla nga ni laata ngay indi sa àq, da ngay rëddal sa moroom àqam, soog a tàmbalee rëdd sa àq yow. Li nga xam ni moom ngeen gis noonu ci léppi suñu dund la, ci léppi suñu dund. Du mbaare mbedd dong, sotti ndox ci mbedd mi du dara ci nit ñi, gas pax ci mbedd mi du dara ci nit ñi, gas sa foos sax vider ko ci mbedd mi du dara ci nit ñi. Loolu parce que indiscipline bee bari ba mu mujj mel na loola day droit, day sañ-sañ, day àq joo am droit def ko. Loolu moo fi nekk te yoon amul, yoon amul ci réew mi. Service d'hygiène daan na dox di dindi yu mel noonu. Déedéet, dootuñ ci wax. Grava sax boo ko defee ci sa buntu kër am na lo nu muy demee. Xëy na ci jamono ji ni mu bindoo ak ni mbedd yi xate, ñu may la un peu de tolérance, nga toog 2 fan dindi ko parce que chantier nga yor, wala nga seet ci pexe, waaye doo ko fa bàyyi éternellement, empêcher nit ñi, di tere nit ñi ñuy doxi seeni soxla, wala oto di fa jaar, wala leneen di fa jaar. Kon quartier boobu ñooñu jël seen saako yooyu def ko, loolu du dëgg, du yoon, du dëgg, du yoon. Te policiers ya fa taxaw waruñu foon taxaw pour atteb xeex wala dox seen diggante ñu xeex. La ñu waroon a def mooy agsi ne citoyen yooyu jël saako ya def ko fa, dindi leen ko, dindi leen ko ba mu set wecc, parce que quartier bi ngeen moom, seeni kër ngeen moom, waaye moomu leen mbedd mi. Yéen débrouillez-vous, yéen a xam nu ngeen di débrouiller ba ndox mi bañ a dugg ci seen biir kër yi. Kooku nag seeni pexey bopp la, nguur nag war na leen ci dimbali, dëgg la. Waaye yéen yéenay fexe ba ndox mi bañ a dugg ci seen biir kër yi, waaye mbedd yi amu leen droit di fa teg dara. Loolu lañ leen war a wax. Réew moo xam ni dañuy karale seen buntu kër yi, dañuy karale seen buntu magasin yi, ku ñëw dox ca daanu damm ñaata yoon da ngeen koy gis bés bu ne. Waxuma la ak nag tànqalaate bi, kenn du la may jàmm, doo noppalu, doo dallu. Saa yu leen neexee jël seen micro, seen haut-parleur, takk ko, dëgmal la ko, woy yu naqaree, yooyu façon yi naqaree wala yooyu façon yi sikar, lu ni naqaree amul fenn. Baatu xar mu xurfaan sax du ni mel.
Yàggul am na sama mbokk mu ko doon jàmbat. Xale bu mu jàkkaar lool place, moom muy jaay fii, kële di defar jaay fële ay yére. Mu jël haut-parleur am wala baafalam teg ko ci buntu place am, teg ci ay woyam, mu naan rëtëtëtët, kenn du dégg. Te nee ñooy sax xale ba moom am na fii ak daara ju mag ju mu génne, ab daara la ñuy wax. Kon xam nga kooko jëlewul ci daara lu bari. Ñun sénégalais, saa yu waree réclamer droit am, du xam ne am na ci droit. Saa yu waree taxaw kenn bañ koo mbaañaxe, kenn bañ koo salfaañe ay xàqam, du ko xam. Day bàyyi ñu koy toroxal ak di ko def luñ ko wërta def. Bu tollee nag fu mu wërta réclamer dara nag, foofu lay taxaw nag di dëgëranteeg nit ñi bopp. Réew lool, xamadi, njëbur, parce que amul kilifa goo xam ne gii moo mën a taxaw ne ko li ngay def du dëgg, du yoon. Di jaahil boole ca nag, xamoo dëgg, xamoo yoon, xamoo sharia, xamoo yoonu nit ñi. Kooku ku naqaree dëkkalee ne moom du bare. Bu ko defee bokk yi, ñu bàyyi ci xel. Baare mbedd kenn amu ci droit, benn droit du la ko may. Président de la république sax bu la ko signé loon amoo ci droit. Ak koo mën a doon nag, ak lu mën a xewit nag, amul lenn lu may nit muy dem di baare aw yoon ci anam bu mu ko mën a baaree nag laa wax. Waxuma la ak nag takk ay haut-parleur. Li ma leen ci jox firnde nag, buntu kër Macky Sall gee ak buntu gouvernance yeeg buntu préfecture yi nekk ci biir dëkk yi, kenn ñemew faa takk lenn luy tànqal préfet wala gouverneur. Waxuma la ak Macky Sall moom. Waaye ñun dañ ñuy bàyyeek suñu bopp. Ñii di mbaañaxe ñee, ñii di noote ñii, ñii di àq jël àqu ña ci des. Te yoon mënoon a taxaw loolu saafaraw ci nu mu gën a gaawe. Waxuma la ak sax saafaraw, waaye wërtoon a am, parce que nee ñooy autorisation lañ leen di jox. Autorisation yooyu bu amutoon, nit ñi duñu àgg fii ci mel na ay xar yu dagg ci mbedd mi. Bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen incha allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.